Dafa concerné Zik FM ak Sen TV. CNRA daf leen a suspendre pendant 72 heures yoo xam ne duñ ko dugal, maanaam seen programme yëpp lañ suspendre. Sen TV ak Zik FM, li ko dalee tey ci jeudi bi 31 mars, 18 heures lañ ko commencé ba jàpp jëm li nga xam ne moom moo di, suma juumul, dimanche 3 avril 2022 à 18 heures, dootuñu doxal benn programme. Li waral ñu def leen noonu, dañ leen a bindaloon benn mise en demeure pour wax leen ni leen Ahmed Aïdara, revue de presse am yi ak revue de titre yi muy amal foofu, daf ciy faral di def yoo xam ne méngoowul ak charte yi ñu leen jox. Ñoom nag, depuis que ñu wax leen loolu ba tey, dafa mel ni Ahmed Aïdara dafa continuer woon ci li mu nekkoon, ci lancé bi mu nekkoon. Donc nag tey jii lañ leen jox bile suspension. Léegi nag suspension bii ñu xam moom lañ leen jox, bu ñu ko respecté wul, mën nañ leen tegalaat leneen lu ci gën a diis. Bougane Gueye Dany nag mi moom boobule groupe de presse, moom dafa génn ne loolu jaarul yoon, teguwul fenn ñu def ko ko, dafa mel ni jaay doole lañ ko bëgg a jàppee. Donc loolu mooy information bi ma bëggoon a jàllale. Ma ñëw ci li nga xam moom moo jëm ci plainte bi dox diggante Sénégal ak Égypte. Ginnaaw bi ñu jàllee ci cas boobu.
Mais Bu kii bu Ahmed Aïdara bi.
Waaw.
Ahmed Aïdara.
Waaw.
Imaam sax, imaam. Dañ ne la balaa ngaa tànn imaam, imaam bi baax dëgg mooy imaam bi nga xam ne day jóge ca liggéeyukaayam ñëw jiite.
D'accord.
Politique du métier. Serigne Cheikh nee na politique képp ku ciy dund ak diine doo góor. Yaa ngi dégg? Kon Ahmed Aïdara bu toogee ñu ne ko doo fi revue de presse, doo liggéey, doo liggéey, lan lañ bëgg mu def ko?
Maanaam dañ ne ko na changé yenn kii.
Non, Ahmed li mu doon wax démb ak bërki démb.
Moom lay wax.
Moom lay wax. Li ñuy wax, li Ahmed di wax moo leen arrangé wul. Pourtant li Ahmed di wax, xaara, li Ahmed di wax, am na ku koy wax opposition bi te kenn gisu ko.
Waaw.
Waxal.
Lu gën a garaaw.
Si si.
Ah.
Si.
Chaque jour nga woŋ bàyyi jàmbur, duñ gis woŋ bi ndax sa baay moom kër gi. Yaa ngi dégg? Surga bi ñu dugal ci kër gi mu luye, yaa ngi dégg, ñuy woŋ baayam ne ndax lan moomul kër gi. Noonu lañ ko defee nii. Dama ne liggéeyam boobu mun na ko def ba pare. Fii démocratie la woon, non? Da ngay gis ñu xam ne dañuy xeexal nguur gi, dem ci télé toog fa di yàq nit lu mel ni mbelelaan. Am na wala amut? Waxal. Ahmed de déggaguma mu saaga ndey, saagaagul ndey de. Waxal. Li muy wax moo leen arrangé wut. Te Ahmed loolu la daan wax ba léegi. Bu ñëwee day def revue de presse comme yéen ni ngeen koy defee. Bu jeexee mu ne suul ker, kii, suul ker du ko teree feeñ.
Teree feeñ.
Kii lu mu gàtt gàtt troisième mandat xaju fi, suul gaz du ko teree feeñ. Loolu moo leen naqari xanaa.
D'accord.
Waxal. Amul lenn luñ ko mën a teg. Moom maire la, mais en même temps tamit day Xaaral, day ñëw jàpp liggéeyam.
Ñaata at sax?
Nga ni ko doo jàpp sa liggéey.
Ñaata at?
Ñaata at?
Ba tey jii.
Xoola seen TV bu ñu leen tëjee laa wax de. Tëj nañ leen su lu dul yoon.
Billaay wallaay.
Xoola, xam nga lan lañ war a njëkk a lijjanti nii, Aliou? Film porno yi ñuy dawal ci télé yi, xale yi di ci roy ba sànq si nga nekkoon di wax. Am na film yoo xam ne ay porno la, Aliou.
Ba sànq xale yii nii.
Nguur gi bu yëkkatee dara teg ko ci ñiy filmer seen bopp, yëkkatiwaat ko daa di teg. Man dama defe ne woon dañoo teg télé yi, képp ku fi dawalati film bu xam ne dëppoowul ak suñu aada, ñu aj sa télé. Xoola barki démb film bi ñuy dawal, dañuy xoola théâtre yoo xam ne porno la ñuy jouer. Théâtre kat yi joué watuñ de. Xoola ku ñu xool sa taat rëy rek, yow sa kanam xees.
Nga jekk.
Mun nga ba pare. Xoola, da ngay gis ku ñëw naa la sa film bi mun naa laa indil booy bu dee.
Yow, waa ka Arco nga ne
Xam nga booy bu dee mooy kan? Mooy ko xam ne rusul jombul.
Kenn jouetul.
Yaa ngi dégg?
D'accord.
Waaw, ñii li ñuy def Ahmed Aïdara ak di ko def nit ñi du yoon. Ba pare xoola, man fekk nguur bi ma gën a fekkee nguur Ablaye Wade la de. Yaa ngi dégg? Mais xoola, nguur ñëw na fi ba taay, mais nguur gi li muy def, nguur amul nguur bu ko fi mas a def. Seen bilan yëpp xam nga lan la fu mu toll nii? Man bilan bi yëpp laa xamut bilan bi lan la. Jam esaat kenn du ko lekk, Coupe d'Afrique kenn du ko lekk, lekk ak naan ngi bëgg a rey nit ñi. Yaa ngi dégg?
Marge xiif.
Seen xalaat yëpp jam ñaajo la. Est-ce que xam nga lu tax seen xalaat nekk jam ñaajo?
Waaw.
Parce que am nañ lu ñu lekk, am nañ lu ñu naan. Ay mis wi la ñuy dóor, di dóor ay tufe, yore xale bu xam ne nii pooj bu xees tal. Ñun ñii suñu jabar yi bu ñu ko yoree, xoola suñu fit day naaw, parce que dañuy gis sax jabaru ministre bu, xam nga lu tax léegi jabaru ministre bu rombee suñu jabar yi di ko di leen jaamu?
Lu tax?
Jesneer bi muy sol sa jabar du ko sol, or bi muy takk sa jabar du ko takk, oto bi muy dugg sa jabar du fa dugg. Te xam nga lan la? Suñu alal lañ dajale def noonu, sa jabar tamit toppaat ci mel ne jaam. Bu xoola buñ esprit de partage bu ko nguur gi amee, kii ni muy ooroo nii noonu la ko si suuf di ooroo, keneen ak keneen di ooru, parce que tegale bu guddee te daanul ba jiitoo jub.
Réew mi niñ koy def nii jekkul, jaaduwut. Jaay doole gi ci nekk tamit jekkul, jaaduwut. Am na ñoo xam ni dara ji Rasulullaay bu ñu añee duñ reer.
Mu ngi noonu.
Waaw, Ahmed liggéeyam lay def.
Awa Mbaye, yaakaar naa yow moom xam nga Sen TV ndax émission Mbaboor gi daan nga fa kii.
Non, man dama dugg ci Sen TV rek yëg ko.
Waaw, dafa mel ni kon yow.
Man dama dugg ci Sen TV, Yàlla xam na ko. Darajey Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa
Billaahi wallaahi. Dama dugg Sen TV rek am na parce que dama yàgg bëgg Sen TV, mooy sama télé nag, dama ko bëgg. Te ña fa nekk dama leen a bëgg, ñoom Alima Ndione dama leen a bëgg. Chéri Cheikhouna Mbaye noonu maa ngi koy duy de passage.
Bañoo kenn.
Waaw, ba tey bu la neexee.
Koo wax mu ne dama koo bëgg.
Bàyyi ko nag.
Alima Ndione sama jabar la.
Eh, ko xoolal.
Sama càmmiñ la.
Déglu ma, waaw, da ngay déglu.
Cheikhouna Mbacké.
Waaw, da ngay déglu.
Maa ngi koy nuy de passage.
Da ngay déglu. Kan moo ne la da nga
Magu Mbay boobu dama ne.
Waaw.
Dama dugg tak ma am lu ma yëg. Xam nga lu ma wax sama yaay? Sen TV dinañ ko tëj.
Yow mii.
Barki Alxuraanul karim. Ma ne ko Sen TV day tëj. Mu ne ma li tax? Ma ne ko nag nit ñi ñi ngi may laajaat mboboor bi. Ma ne ko mais Sen TV de du ma leen sama mujjale émission la de, mais day tëj de ci jamono jii de dañ ko tëj. Moo tax ma tudd Macky Sall. Nañu jàppale waaye te xam ne xale yaa ngi fay liggéey. Ñu bëree ngi bàyyi.
Loolu la Iran Loolu la Iran di wax chaque jour.
Daa xalaat loolu.
Voilà, na bàyyi li muy def. Macky dañ koo bëgg, liggéey na réew mi.
Xalaat amu ko.
Gis naa ko, ànduma ak moom de. Mais réew mi ni mu ko def rek, mbëggeel, cofeel commencé na maa dugg. Marème Faye Sall ñu ngi koy nuyu. Nañu ubbi buntu yi waaye. Nañu ubbil Bougane buntu yi.
Ubbil ko robinet yi daal.
Nañ ko ubbil robinet yi. Ah, parce que bu tëjee robinet yi tamit du Bougane rek de. Ñu topp ci ginnaaw Bougane bari na de.
En tout cas munoo jàpp dara di ko def ba 10 ans yi mat.
Dama ne Ahmed Aïdara li mu nekk maire la dafa xëccoo kay.
Mais Ahmed tamit su doon may moom.
Lii la ma sa wax.
Ah Aliou.
Waaw.
Ah, boobu rëy buy metti, boobu tuuti bu sedd ko gën. Bu doon man la, damay bañ a yàqal sama xarit, ma toog rek seetaan leen. Ahmed moo dérangé, mais du Bougane.
Déedéet.
Yaa ngi dégg, Ahmed mooy dérangé.
Mooy wax moo tax.
Ba pare Aliou tamit, kaay ma wax la benn affaire: nguur gu dul nguuru Yàlla day jeex. Mais nguur gi liñ def, man mësumaa gis nguur bu mel nii. Jaay doole bi.
Jaay doole.
Ku leen neex wax, ku leen neexul du wax, coow li mel ni tulleeg ma. Ba pare xoola, kaay ma wax la dara: est-ce que xam nga dañ daan gis nit daan ni kii responsable la, diw daf ma neex. Ñun ministre bu daan ñëw suñu koñ wala député, day mel ni xew-xew.
Dañ ko daan teeru.
Di ko seetaan. Léegi da nga naan di way ñëw doo ko faale.
Dañ ko daan Ministre bu daan romb, gouverneur dañ ko daan teeru.
Waaw.
Léegi laa gis préfet, gouverneur amatul teeru.
De Waa Xam nga lu tax?
Fu mu romb dañ daan génn. Président bu daan dem dëkk, maa ngi fàttaliku jamonoy Abdou Diouf, Kaolack da nga daan génn.
Ñëpp.
Ñëpp dañ daan génn, drapeau yi. Mais loolu amatul.
Xam nga lu tax, Aliou?
Loolu amatul.
Est-ce que xam nga jant? Jant xam nga ko?
Waaw.
Ci kaw rek la mën a nekk am darajaam.
Mais wàcc suuf.
Bu yàkkoon ci suuf, bu ñu ñëwee seetaan ko ba pare rek, darajaam jeex na.
Jeex na.
Gis nga Aliou, kii bi ngay def nii, li ngay présenté nii, léeg-léeg nit woo ma ne ma Aliou daf ma neex, dafa teey, dafa lii, dafa laa. Xoola, boo rëf-rëfee no yow di nga yàqule de, mais keneen ku ñëwaat day yàqule, parce que dañuy jël affaire bi manche nuun gi, nuunuun gi la ñuy def. Ñoom ñëpp a yem. Di journaliste yi léegi, journaliste doxatul, journaliste da daan yaru. Xoola ni ngay toog nii di incarné ba pare lii bu tàkkee, gis nga bëtu caméra yi, jarul xeeb Aliou. Gis nga bëtam, bët bu ndaw bi, adduna bi la làmboo te doo ko xam.
Bët yëpp.
Xoola, ñun bu ñu toogee di def émission sax, ñun ñii si suñu jëmmi bopp am ñun am na comportement bu ñu war a comporté woo.
Mooy dëgg.
Waxuma la ak yow ngay ñëwee naan toj naa plateau bi wala toj ma ko, nga dégg mu naan toj nga ko kay, nangam nangam si loo ko.
Solo ci li ñuy débat rek nag ci la ñuy wax.
Waaw, loolu dëgg la.
Ñëw ma ñëw ñu fi pour tojante.
Waaw, ok.
Dañu ñëw pour débat.
Waaw, xaaral ma wax la, xaaral ma wax la, am na ñu koy def quoi.
Voilà, kaay
Léegi soo wàccee ñu naan toj nga fa, fekk yow wax nga wax boo xam ne nii Tey wax nga ba wax wa doonu fas nga war ko te do fas wa amul laab.
Wax bu rëy.
Wallaay ndeysaan.
Doo xam fu mu lay jëmee.
Moom lay jëmee du baax.
Gis nga ñun ñii nañ xoolaat li ñuy def, xool réew mii.
Dëgg de.
Xool bu baax koo ëpp sa moroom doole wan ko ko du yoon.
Baax na ci, am na ci solo.
Moo fi am nag.
Du yoon.
Fi am.
Du yoon. Barki démb dama la ko wax fii nga toog, ma ne la gis nga Égypte keroog bi muy football ak ñun, est-ce que xam nga Égypte mooy bi muy bi ma ko dalee seetaan ba léegi mooy yu amul tur mi ngi koy doog a sol.
Ndax bëggoon ndam rek.
Yëgatu ko. Cinq étoiles yi nekk fii waru ko indi parce que qualification coupe du monde la. Musul jël coupe du monde. Kon xam nga moom panique na. Ñun rek Aliou, bu ma doon Aliou Cissé, réaction à Égypte si laay xamee ni kii ñemew ma. Tey jii yow nga ma woola rek nga génne sa néeg.
Seere sa bouton, benn bi wadd, benn bi jóg si kaw, ngay xappali bët, lan laay foog?
Dama lay baal.
Bu ko sa jabar gisee danaan da ngaa ragal kii xanaa.
Tapet, waaw.
Xoola, moom ñemewul Sénégal. Ba pare mooyam yi da kaa wàññil ay doomu réewam ñooñu dugg, parce que xam nga lu tax doomu réewam, est-ce que doo gis égyptiens yi bu ñuy rapporter match dañuy jooy sax ci plateau bi, gis nga ko?
Bu baax, wane nañ ko.
Aliou, est-ce que xam nga lu leen di jooyloo? Yow jooyloowu la. Xam nga lu tax? Parce que mbir mi ngay def nii yow daf kenn nit a koy, ay nit a koy aati moo bala. Mais bu sport bi buñ ko doon partager, yéen ñii di def ci sport ñu la ciy jox, suñu dóoree Sénégal da ngay yuuxu maami jooy. Ñee dañoo partager jooy ci plateau bi di jooy bay sëqat. Égyptiens yi dañ koy, xam nga lu tax? Dañ ciy am.
Entre eux.
Dañ ciy am.
D'accord.
Yaa ngi boo gañee am nga 8 milliards, nga jàpp nit ñi jaay leen ay billet wu 15 000, billet 25 000, ba pare ne leen bugguma fa kos, dee leen yuuxu. Yaay kan? Coupe kenn du ko lekk, stade duñ ko lekk. Coupe du monde boo ko jëloon sax du xoolal ma ñi jël coupe yëpp seen dëkk yi, est-ce que avancé na? Cameroun ñaata yoon la ko jël? Bi nga demee mënoo fa nooyi, keneen ak keneen noonu. Est-ce que yow mun nga développer dëkk bi ci football? Non. Xoola Brésil ñoo dàq football. Bi ñu toogee ba xam ne football mënu leen a développer, xam nga nuñ def? Médecine lañ dem, médecin yi dàq faj Brésil lañ nekk. Chinois yi bi ñu fi nekkee di karaté, hii ha hii ha, xam ne karaté bi mënu leen a kii, lu ñu génnee portable bi nga yor, ku la ko jaay du ñoom. Réew mi xam nga lan lañ war a def? Futti ku dem ci tool yi bay.
D'accord.
Xeexu Poutine bee bu ñu demee ba naan moo tax njaay mi seer, ñun xamatuñ suñ bopp. Suuf si nañ ko defar, nit ñi bàyyi kuy liggéey ñu bàyyi la nga wax sa xalaat. Réew mi du réewum bàyyu kenn, ku nekk da nga cee am sab dogit. Mais ku nekk xam nga doomu réew lan lañ ko yaakaaree. Na xam wareefam ci réew mi. Sa réew boo bala ngaa kaas lu mu la war a defal, yow da ngaa war a xool loo defal sa réew, Aliou.
Léegi Jimbori, nañ wax ci plainte bi ginnaaw bi ñu génnee ci kiiwu CNRA bi, communiqué bi maa ngi doon xalaat ni sax dinañ ma ko mën a génneel, communiqué bu CNRA bi jox waa kii, mais graaw nañ dem ci plainte bi.